Ni kay jënd ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca BFEM bi ni ngi tey kon lay door fépp ci Sénégal. Maa la ko wax de, Le Soleil ne 191 810 élèves kay ñooy sëgg ci épreuve yi ni ngi tey jilee ngir jot seen lijaasa bu njëkk bu leen may ko ñu jàll ci enseignement secondaire daal ci réewum Sénégal gi lee. Sur Quotidien, BFEM 2025 bi kay 191 618 candidats ko ñoo ciy sëgg, ñu tasaare leen ci 1193 centres fépp ci Sénégal gi lee. Suba teel yéene kaay ne kilifa yi ci réewum Sénégal kay ngànk wàllu njàng meeg njàngale mi, matuwaay yëpp jël nañ ko ngir BFEM bi kon tegu ci yoon fépp ci Sénégal ci àllarba gi lee nga xam ne lay door. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, 191 823 candidats kon ñooy sëgg, bokk na ci 111 956 fii ak 1192 centres ñu tasaare ko fépp ci Sénégal gi lee. Yëgle kaay bi ne chiffre enseignement supérieur Sénégal daal doy na waar, ndax bu ñu sukkandikoo ci docteur Abdourahmane Diouf, nee na kon restauration bi bourse étudiants yi kay ci Sénégal gi lee dem na ba yegg ci 120 milliards at wu nekk. Lii les foo ne lii kay du mënta woy, ndax nag daal foo ñu tëggat bu baax a baax, foo ñu amal kon refondation structurelle bu enseignement supérieur ci Sénégal, ndax at wu nekk 84 milliards sunu koppar moo jëm ci bourse yi, 76 milliards jëm ci bourse nationale yi, 7,5 milliards jëm ci bourse étrangère yi. Lee Vox Populi ne at wu nekk kay benn étudiant bu nekk dina coûter état bu Sénégal 1 178 742 francs CFA. Ay waay, lii tamit dëgg la. Yëgle kaay bi ne bu dee jógee xaar kon résultat yu baax a baax, yokkute bu baax a baax ci BFEM bi, baccalauréat 2025 bi daal dara baaxu ci déedéet, ndax taux bi daa wàcc bu baax a baax. L'info yéene kaay ne gune yi ca Jurbel lekkatuñu daal ba suur, te li ñuy lekk daal baaxut, ndax ci juróom benn gune yoo jël kenn ki ci ñoom daal lekk lu baax a baax. Yow réew moo xam ne mag ñi sax lekk ñu bu baax a baax, nan la gune di lekkee daal ba suur? Moo nu jaaxal. Laas ne doomi Sénégal yi nekk ca gànnaar daal ñu ngi daj lu mu dul daj ci daal mukk laa la wax nii. Ba tax ñaari fore ngi fastaw ñu xante ak moroom ma, seen liggéey lépp taxaw ginnaaw raafule ak arrestation yi lu ñuy daj daal ca gànnaar. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. L'Observateur, doomu Sénégal yi nekk ci Espagne tamit daal ci nen la ñu toog, ndax seen jafe-jafe, seen tiitaange foog na trek weesu na ko. Maa di bare 1999 ba suñu jour yàlla tey mu ci Espagne, waaye Sénégal yi fa nekk nag ñoom ñëpp activité yu amul solo yëpp dakkal nañ ko ci réew ma. Baye Laye Touré nekk def na 20 ans ci Espagne, ne ko ni ñuy dund waxtu yi ci Espagne situation boo xam ne kon mësta am la fa. Lii suur soi ne waxtaanu ku tëxee moo tax dëgg laa wax nii diggante liggéeykatu justice yoon bu Sénégal mi nekk ci grève ak ministère fonction publique ci réewum Sénégal. Vox Populi ne ginnaaw taw bi wàcc Tambacounda ak ca Kolda. Ca Tambacounda moom am nay gox yu bëri yoo xam ne kon daal ndox mi da ko nangu, kër yi tamit ndox mi nangu ko, yàqu-yàqu yi dem foog nat weesu na ko. Ca Kolda moom am na benn waay boo xam ne kon ndox mee ko rey ginnaaw bu mu daanoo daal ci mutoom. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Vox Populi pont bu Sarabe tamit dañ ko tëj ci ay waxtu yu bëri yoo xam ne kon daal ndox mee nangu lépp, dara dematul, dara dikkul, lépp taxaw. Walf Quotidien waxtu yi daal clignotant yi ci réewum Sénégal lépp xonk ginnaaw dégradation note souveraine bu Sénégal, PIB bi wàññeeku bu baax a baax, borub Sénégal tamit yokk ba jéggi dayo. Yëgle kaay bi ne en tout cas état bu Sénégal kon mobilisé na 364 milliards sunu koppar, lépp ko daal ma nga bàyyi ko ci marché domestique bi lee. Le Soleil de président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal ma nga ca Bénin. Réew mi Quotidien ci ngan li muy amal ca Bénin, moom président Ousmane Sonko, premier bu Sénégal, moo ko gunge ba aéroport. Vox Populi image bi am diggante Diomaye ak Sonko nag mooy firndeel dëgg ne daal ñoom ñaar daal ko mburoog lem. Yëgle kaay bi ne li am diggante Diomaye ak Sonko ci aéroport ba mooy firndeel ni kon nag diggante Diomaye ak Sonko benn ñagas-ñagas amu ci. Le Quotidien ne Diomaye kay ginnaaw bëgg-bëggam ci réewum Sénégal mu ouverture politique ak réconciliation nationale, lii nag daal la waa Pastef bi daal di bañ a dégg, ndax barrière dëgg la waa Pastef bi daal samp ci loolee. Point Actu ne Mbougar Diouf kon bu coalition Diomaye président moo xëy di rëbaliwu dëgg ci waa Pastef yi lee, ndax moom Mbougar ma ngay tuumaal Ousmane Sonko ni pouvoir yëpp kon la bëgg ak yi moo daal teg ko ci yoxoom. Li waral kon Aïda Mbodj génne ko ci groupe WhatsApp bu coalition Diomaye président. Moom Mbougar Diouf ne waa Pastef kon joxuñu benn cër coalition Diomaye président, ndax teguñ leen fenn laa lay wax. Yëgle kaay groupe des médias bi ne jamono jooju kon mouvement ànd dooleel Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal ma ngay wëy ci réew mi lee ginnaaw mobilisation yi yaatu bu baax a baax ci réew mi. Yëgle kaay bi ne ñoom mouvement ànd dooleel Diomaye Faye nan la ñuy dëkkee ak waa Pastef daal moonu jaaxal. Rax ci dolli jot nañu samp ko coordination bi ca Kanel ak ci Ndakaaru capitale bu Sénégal. L'Observateur, opposition bu Sénégal daal seen pataral gi daal moo jaaxal ñëpp. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne pataral gi kon dara warulu ko lu dul yetu reddition des comptes bi nga xam ne kon moo lalu ci ndodd yenn kilifa yi opposition bu Sénégal gi lee. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, nguuru Diomaye Sonko, Amadou Ba premier ministre bu Sénégal ba woon ak Abdoulaye Daouda Diallo daal la ñu tegi gët. Lii porte-parole parti socialiste Abdoulaye Wilane ci yëgle kaay bi ne opposition bu Sénégal daal fala budd fa ñu taxaw te lu ko may daal ñu disparaître. Les Éco ni gaañaa ngay manœuvrer dëgg ngir teg loxo mairie bu Ndakaaru. Bassirou Samb Taxawu Sénégal ne ak lu mënti am, nga yëg nga ñàkk yëg, mairie bu Ndakaaru bi daal du tàbbi mukk ci loxo waa Pastef yi. Yëgle kaay bi ne waa coalition Taxawu Sénégal ñu ngay manœuvrer ak waxtaan ak seen allié ngir teg loxo mairie bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Tribune yéene kaay ne président Alliance Sauver le Sénégal ma ngay sàkku dëgg ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gaa yu tëj ci kaso yi ngir délit d'opinion ngir ñoom ñëpp ñu bàyyi leen ginnaaw woote moom président réconciliation nationale ak ouverture politique ci Sénégal gi lee. Njiital Agir Thierno Bocoum ci suba tey yéene kaay ne dénoncer ak promettre ak emprisonné daal du lii daal mooy gouverner, déedéet. Vox Populi ne DG bu Grand Théâtre Serigne Fall Gueye la mu waxoon ci perruque yi greffage yi ak xeesali kon lépp tegal na ko ci suuf ginnaaw polémique beeg pression bu saf Bi gaay teg ci koom. Moom Serigne Fall Gueye la mu waccoon yëpp wanaa soor na ko, ndax mesure gu ma jëloon kon deltu ci ginnaaw bu baax a baax. Libération ne musiba dëgg nag moo am ci école Miroir de l'avenir bu Tivaouane Peulh, ndax Ibrahima Ba di professeur anglais ba fa li ñuy tumal viol sur mineur, attentat à la pudeur, chantage ak menace diffusion d'image obscène, ay image yoo xam ne kon mën nañ ko méngale ak porno. Moom professeur anglais bi di Ibrahima Ba kon daa bëggoon a daw ba gaay jàpp kon ci diggante frontière Sénégal ak Mauritanie. Libération ne moom professeur bi di Ibrahima Ba doon tëddee élève ba noppi kon di leen filmer teg ci, ndax moom professeur bi di Ibrahima Ba tëddee na élève bi di NF 18 ans la am ba noppi filmer ko, tëddee ND 19 ans la am ba noppi filmer ko, tëddee NAN 19 ans la am ba noppi filmer ko, tëddee NFT 17 ans la am ba noppi filmer ko. Yëgle kaa bi ne ginnaaw jalooram gii lépp mu def ci Tivaouane Peulh, moom professeur anglais bi ñàkkul ne am na ñeneen ñoo xam ne kon tëddee na leen ba noppi filmer leen, mais da ngay seet loolu rek lii.